Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu def waxu luy ay di jàmbat. Mbokk yi, ñaari accident ci lu matul ay bés, 60 nit faatu nañ ci saa si. Mbokk yi, ndax jàpp ngeen ne lii jaadu na? Damay laaj rek mbokk yi, ku xam wax ma. Ñu ne tali bi dafa xat, lu la teree daw ndànk? Lu tax réew mi du ñu jàngee dara ci dara? Mbokk yi, batalo Joola fàtte nanu ko. Léegi lu ñuy wax 6 kilos Kaffrine moo ne batalo Joola lu ëpp junniy nit ak lu topp ñoo ca faatu. Coole bëri woon lool, ñu jël ay matukaay, ay fan yu néew lañ ca teg ñu fàtte ko. Mbokk yi, di surchargé oto yi nu mu leen neexee, di daw nu mu leen neexee, te kenn du wax. Mbokk yi, matukaay bu ñu jël am ñu taxaw ne mënta nekk, mënuma ko, kenn mënu ko. Matukaay bu ñu jël ngir jàpp ne mën naa indi saafara ci lii, am ay kuréel yu jóg taxaw jël en otage réew mi, dakkal dem bi ak dikk bi. Ndax lan? Matukaay yi arrangé wu leen. Ndax arrangé na réew mi? Ndax arrangé na askan wi? Déedéet, seen yoon newu ci, seen yittey bopp moo leen fi bàyyi. Mbokk yi, lu xew? Lu tax du ñu jàngee dara ci dara? Mbokk yi, ñaari accident ci lu matul ay bés, 60 nit faatu ci. Ñu ne tali yi daa xat, dañ ko war a def ñaari tali. Autoroute à péage bi, ñaata nit a fi faatu? Saa bu ñu xëyee dégg fi accident. Lu xew? Li ëpp ci accident yi càgganteeg doomu aadama lay doon. Mbokk yi, waaw, lii mat na waxtaane, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba nag. Waaye mbokk yi, li fi xew bërki démb ak bërkaati démb dafa war a dakk. Mbokk yi, dem ci barab jàpp ne yaa ko moom, kenn waru faa yab, ba mu indi coow ci diggante ñoo xam ne ay taalibe lañ bokk dëkk bii, bàyyiwuñu xel war may dëkk bi, ba paaka génn fa am ku mu gaañ. Mbokk yi, ndax lan? Fii maa fi moom, maa fi war a yab, mais fii ku fi moom? Mbokk yi, bërki démb fii ngeen yokk paas yi ci seen coobare bopp, boobu kenn yokkul gasoil, ngeen dàq 10 dërëm indi par force, fu waay wàcc 100 francs, te fu leen neex ngeen di tourner, kenn waxul. Lii lépp li ko waral mooy ñu yore responsabilité ci dëkk bi te war koo taxawu, dañu koo talul. Mbokk yi, loolu dafa war a dakk, waru fee am. Nañu réglementer transport bi. Ndax yéen a ngi seetlu oto yi fiy bàyyeekoo, ñu duppee leen ay horaire ñuy jëm ci dëkk yi ñu wër, ay oto yu warul def transport la, yàpp ci biir, yàpp ci marchepied bi, ci porte bagage bi, ceeb dana ca nekk, këriñ dana ca nekk, soble dana ca nekk, ay nit toog ca kaw. Mbokk yi, ñëpp di ci teg seen bët, kenn waxul. Bërki dem bu oto daanu na fii ci wetu rajo Touba Fall. Mbokk yi, Yàllaa ci def sutura. Lu tax danguwoonoo réglementé transport bi ci dëkk bu sell bii di Touba? Mbokk yi, fu neex waay samp garage, oto bu la neex nga jël ko dugal ko ci biir circuit doon transporteur, ndax kenn réglementé wu ko. Kum neex nga takk sa saret, moo xam muy fas wala mbaam, fu la neex ngay jaar, xamoo sens interdit, xamuloo dara ci code de la route, ba pare say at néew lool. Boobu lii duñu ko lijjanti. Lu tax duñu ci taxaw? Mbokk yi, lu tax ñiy xeexal transport bi duñu xeex ci ñiy yëngu ci wàllu transport, ñu gis ci seen bopp? Yow amoo embauchement, yow amoo contrat, amoo salaire bu baax, amoo prise en charge médicale, amoo allocation familiale, boo retraité mbaa nga tëlee jeex na. Boobu loolu mat ta lijjanti. Lu tax du ngeen taxaw temm ci lijjanti loolu? Saa bu ñu laalee seeni intérêt, coow li na kur, waaye intérêt ñiy yëngu ci biir métier bi, seen yoon newul ci ñoom. Li mat ta waxtaane. Lu tax du ngeen lijjanti koppar yi nga xam ne moom la ñuy dajale ci turu transport, di ci jënd ay oto sax yuy def transport, ñu fay dajalewaat ay koppar ci seeni tur? Lu tax du ngeen lijjanti koppar yooyu? Lu tax du ngeen lijjanti oto yiy bàyyeekoo ci dëkk bii bu fajar jotee te ku départ joxe 2000? Lu tax du ngeen lijjanti koppar yooyu? Am lu la métti nag, di dox doxu ñaxtu ak di grève, sëriñ bi dàqal nañu ko moom. Képp ku fi nekk nag, na nga xam ne baatu sëriñ bee la tënk. Bu dee da ngaa fippu jàpp ne beneen baat bu dul baatu sëriñ bee la tënk, loolu sa digganteeg sëriñ bi la. Bu dee da ngaa jàpp ne warmaal kuréel goo bokk moo gën ci yow warmaal dëkk bu sell bii nga xam ne maas laa tax yu bëri ñu bàyyee la ko, loolu sa affaire la. Ñi bëgg a liggéey tey jëfe ndigalal sëriñ bi, nañ leen protéger. Daf fiy jeex di dakkal dem bi ak dikk bi, di tere ñeneen ñi par force. Ku jël sa oto ne damay jëfe ndigalal sëriñ bi, ñu joor la ay xeer, yàq sa jumtukaay ba lépp taxaw. Loolu warta ne fii ci dëkk bi. Nañ jóg wax ci mu leer nañ, ñu xam ne ku ko fi def xotti nga wër may dëkk bi, te yoon dafa war a dal ci sa kaw. Wax nag ca ba muy teel, waaye néeg ba jaan ji romb nga topp ca watit yay dóor ndox moom kenn du ko dëbb.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM. UCAB FM.